Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Dina 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Ñu ñëw tey ci ñi bëgg xam seen étoile wala seen tabian wala seen sarax. Mel ni xaw naa guddee tuuti nag, waaye noonu la jamono tëddee. Xam naa am na tur yoo xam ne mel ne nañ ma am na fi benn fan wala benn fan ak lu teg dara. Kon xam naa yooyu rek la ñuy jël tey incha allah, muy Astu Gueye, Maam Jaare Gueye ak Samba Dia. Ñett yooyu daal wax nañ ne xaw na fa yàgg. Bu ko defee nag kon ku ci nekk rek ñu ñëw ci moom ci ñett ñi, ñi ci des ñu xaar ba beneen yoon incha allah. Kon dañuy njëkk a ñëw rek ci Samba Dia fa tabarakallah. Bu ko defee moom Samba Dia moom nag tabian bi mu amee dafa nekk hawa iyu, maanaam ngelaw la, mu bàyyi ko xel. Étoile bi di zuxratu, étoile bi di zuxratu. Tabixa bi hawa yu la, maanaam ngelaw, étoile bi di zuxratu. Moom nag dana tiir bu xoolee mën na doon koo xam ne du toog li ci ëpp, waaye mën na doon aussi ku naqaree jàpp ci mystique, waaye mën na doon koo xam ne nit ñi dañu am cofeel ci moom. Waaye ala kulli haalin moom ay saraxam mooy lii may bëgg a wax. Bu soobee Yàlla, bu ko dee def, Yàlla mën na dundam gi am solo lool ci soppeeku. Loolu nag bokk na ci feuille blanche mu di ko saraxe, bokk na ci tàndarma mu di ko saraxe, bokk na ci xaalis mu jël ko noonu génn ko saraxe ko, baax na ci lool moom Samba Dia. Bu ko defee nag moom Samba, xam naa daal su fekkee mën na ko, mu daal di bindul alam nasrah lak sadrak 114 yoon, mooy tombeek 114 fois. Loolu daal moom Masamba baax na lool ci moom, mu bàyyi ko xel incha allah. Boo jugee ci Samba Dia, da ngay ñëw rek ci Astu Gueye. Astu tabian bi mu amee dafa nekk naariyu moom Astu. Bu ko defee étoile bi di Mariix, mu bàyyi ko xel incha allah. Bu ko defee sarax yi di pain au lait wala mbiskit wala mburu, yooyu yëpp ci ay saraxam la bokk, wala beñe, wala lu mel ni nakka, moo xam nàkk ceeb wala nàkk dugub boo xam ne nag dañ koo tay, maanaam dañ koo tay, yooyu yëpp ci ay saraxam la bokk moom Aysatu Gueye. Bu ko defee nag étoile am boobu, heure yi muy taxaw, Samba daa mel ni waxuma étoile bi heure bi muy taxaw, waaye su ma jógee ci kii dinaa ko wax Samba. Bu ko defee nag Aysatu étoile bi heure bi, maanaam heure yi muy taxaw, bu dee dimanche ci bëccëg dafay génn incha allahu taala 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu dee altine dafay génn 10 heures, donc bu demee dafay dellu si 17 heures, te mooy 5 heures ci ngoon. Bu dee nag talaata dafay génn 7 heures, bu demee dafay dellu si incha allah 14 heures. Bu dee àllarba dafay génn incha allah 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Alxames nag moom dafay génn 8 heures, mu bàyyi ko xel incha allah, ndem soob na Yàlla, bu demee dafay dellu si 3 heures. Bu dee nag aljuma, te mooy vendredi, dafay génn incha allah, ndem soob na Yàlla, midi, benn yoon boobu lay génn. Bu dee samedi nag moom dafay génn incha allah 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures, te mooy 4 heures incha allah, mbàyyi ko xel. Samba nag mu mel ni étoile am boobu bëccëg gi waxuma ko, xëy na ma ñëw kon comme wax naa, tudd naa sarax yi, tudd naa lépp. Moom Samba mooy tur bi ma njëkk a wax, ma dellu si waat ci kon ci étoile bi heure yi muy taxaw ci bëccëg gi. Bu ko defee moom Samba kon bëccëg gi dimanche étoile am mu ngi taxaw 8 heures, donc bu demee dafay dellu si 3 heures, mu bàyyi ko xel. Bu dee nag altine dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata dafay génn étoile am moom Samba 9 heures, donc bu demee dafay dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Bu dee àllarba nag moom dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Bu dee nag alxames Dafay génn ndem soob na Yàlla 10 heures, donc bu demee dafay dellu si 17 heures. Bu dee nag vendredi, 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si incha Allah ndem soob na Yàlla 14 heures. Bu dee nag samedi, dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Mu bàyyi ko xel moom Samba, ndem soob na Yàlla incha Allahu taala. Kon ñu ñëw rek daal di ciy teg ñetteelu tur bi te mooy Maam Jaara. Bu ko defee moom Maam Jaara, tabian bi mu amee nag dafa nekk ndem soob na Yàlla maa yu, maanaam ndox. Moom Maam Jaara étoile bi nag, Maam Jaara Géy, étoile bi nag nekk Mustari, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee sarax yi nag mu ngi dox ci soow wala suukar wala diwlin wala lu mel ni guro. Loolu bokk na ci ay saraxam moom Maam Jaara Géy, mu bàyyi ko xel fa tabarakallah. Bu ko defee heure bi étoile bi di taxaw moom Maam Jaara, bu dee dimanche danga naan ko daal bëccëg gi étoile am midi lay génn, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ko xel. Bu dee nag altine dafay génn 9 heures, donc bu demee dafay dellu ci 4 heures. Talaata dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba 10 heures, bu demee dafay dellu ci 17 heures. Alxames nag comme étoile am moo aaye dafay génn 7 heures, mu bàyyi ko xel, donc bu demee dafay dellu ci 2 heures. Bu dee nag aljuma étoile am boobu dafay génn 11 heures, donc bu demee dafay dellu ci 18 heures, mu bàyyi ko xel. Samedi nag moom nga ne ko sa étoile daal 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 3 heures ci bëccëg. Kon moom Maam Jaara mbiram a ngi noonu, mu bàyyi ko xel incha Allahu taala ndem soob na Yàlla te góorgóorlu ci. Léegi nag bu demee ci wayanduraka Allahu nasran adita, te foofu ñenn ñi naan ismullahi azam mu ngi ci baynal kaafi wa nuuni, maanaam aaya boobu lay jël wayanduraka Allahu nasran adita daal di koy bind 313 fois. Bu noppee mu bind alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, mu daal di koy bind 100 yoon, daal di bind allahu jamiu radahu 100 yoon, daal di koy boole nag di ko jëfandikoo incha Allahu taala ndem soob na Yàlla. Moom Maam Jaara di ko sangoo. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barkeb alquranul karim. Ñu yemandi fii kon ba beneen yoon incha Allah. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.